Nii rek wala di toroxal nii rek, ñoom ñuy uti dépense di ñoom di leen togg di leen jox. Yow Iran Ndao, bi ma déggee que ne dangay jaay crème, xam nga dangay jaay crème, nga ne yow dangay jaay crème, fa laa la nawee. Ça veut dire que xeebuloo liggéey, yaa ngi jaay say crème di ko dundee, am say congélateur congélateur, musuma see tëg bët. Damaa dégg un jour nga koy wax tombé si laa la nawee, si laa ne kii de jàmbaar la, kii jàmbaar la, ndax nit warul xeeb liggéey. Jaay ndox ak Kirène lu muy def benn la. Jaay ndox ak Kirène lu muy def benn la. Jaay crème ak ñuy jaay vanille benn la. Formule bi rek, forme bi rek moo différent. Kon ku koy def dañ la koy encouragé. Bilaay noonu laa doon xoolee, ma ne kii moo jar a jàppale, ndax rusul wax que damay jaay crème, loolu mooy sama métier. Yow na nga dangay jaay crème mooy sama métier, dama lay félicité si crème bi ngay jaay, ndax ñu ngi jaayee crème noonu la ñuy jaayee caaf, noonu la ñuy jaayee consultation médicale. Commerce commerce rek la, amul bi ñu siy xeeb. Foofu laa leen nay woon. Mais xam nga kañ laa la xeeb? Yow Iran Ndao laay waxal. Xam nga kañ laa la xeeb? Bi nga nee, bi nga tàmbalee, man de kenn duma fay. Nee naa Bougane Dany soo ma naree fay ma dem sama yoon, parce que ñàkk xam moo tax ngay wax loolu. Mais yaa war a fay Bougane. Képp kuy def production extérieure si kër, suñ ko jaaree yoon, yaa war a fay télévision bi, uti say sponsor. Yaa xam si naar yi nga koy jëlee, maa ngi lay xelal, yaa xam foo ko jëlee si association yi, fay télévision bi wax. Mais ñëw utiliser télévision bi, utiliser caméra bi, utiliser temps d'antenne bi, ñu siwal la ba àddina bi yëpp, monde bi yëpp xam ku tàppe Iran Ndao xam kan la, que c'est Sénégal. Ah, nga ne bu ma kenn fay, yaa war a fay. Li nga sekk ak Bougane kenn waru ko woon xam. Foofu la ñuy wax ñàkk sutura. Dangay wax waxu yar, tey ma yar la. Bi nga nee nuñ ko xatee ak ni ko xatee, waaw, nee naa Bougane su ma fayee ma génn si télé bi, man yàllaa may fay. Ma ne lii njëkkantu la, yaa war a fay télé bi. Dangay dem service commercial, louer sa temps d'antenne. Suñ la ko def looloo dañ la ko baaxee, accompagner la. Kon waxu fay moo war woon foofu. Seen waxu fay yu ñàkk kersa yi moo warul génn. Li nga sekk Bougane suñu yónnee aussi, ñun dañuy taal suñu télé gis sa contrat bi nga def foofu ak ñàkk contrat bi nga def loolu, lu mu munti doon am na contrat, parce que am na benn temps d'antenne bi la jege te courant kay dawal ak émetteur ak i fréquence. Kon su la fa nee sarax dugal la fa, da nga war a sant yàlla, mais pas nekk si télévision ñëpp di dégg ngay rëyal sa bopp, ngay rëyal sa bopp. Waaw, man kenn duma fay, waaw, man yàllaa may fay. Yaa ngi suufal télévision bi, Sen TV, di suufal Bougane, di yëkkati sa bopp. Loolu la ñuy wax ñàkk kóllëre. Loolu la ñuy wax ko amul bàmmeelu biir, parce que yow Iran Ndao amuloo bàmmeelu biir, ndax soo amul bàmmeelu buur doo nekk fii. Lépp contrat bi nga sekkal ak rajo télévision nga ne fa nga di ko wax di réyal sa bopp. Boobu laa pare si yow, boobu laa la seexlu, parce que loo xamal nit wax ko sa kaw. Loolu mooy loo xamal nit wax ko sa kaw. Sagaru ustaas yi nga xam ne ak sagaru marabu yi, tradipraticiens yi, la plupart escroc yi nga xam ne temps yépp ñu ngi tudd sama tur pour jaay seen produit aphrodisiaque. Woy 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 ndeel après ne waaw, ñun de góor bu bëgg am kattan am nañu saafara bi, am nañu saafara. Nee na si Ndella Madior phrase am boobu la ñu utee xaalis. Dugg leen si Google ngeen def tàppe gis. Man dama tiit bu ma duggee Google, dugg YouTube, gis marabu yi ñoom ñëpp ne dañuy jaay seen produit aphrodisiaque, ndax Ndella Madior nee na je couche avec les hommes, je préfère les hommes, mais je ne préfère pas les femmes, je préfère les hommes. Français laa tudd. Waaye nañ nag dañuy am xaalis, dañu ut journaliste yi suñ si ut buzz, tradipraticien ñu ngi si ut xaalis, tudd Ndella Madior pour ne la waaw man de am naa produit aphrodisiaque bu may jaay. Ñooñu dama déglu ma sa seen vidéo intégralement, déglu ma sa seen vidéo intégralement, dama leen xool rek reetaan, dama leen xool rek reetaan, bàyyi leen ñu dem. Waaye bii Iran Ndao bii nag, il fallait que ma tontu Iran Ndao directement sans intermédiaire. Xaw ma foo dëkk, xaw ma foo dëkk, xaw ma sa numéro téléphone. Dégg naa daggatu nit nga, gàtt ngaa gàtt gàtt ba dañ koy pré kii, maanaam bu tuuti la, bu tuuti, lu tuuti la. Ma ne déedéet, ñu ne Iran Ndao lan la? Ma Iran Ndao lu tuuti la, lu tuuti daa gàtt gàtt.
C'est pas possible. Ah bon, caméraman yi kon ñoo koy jàppale di ko filmer, mais lu tuuti la, comme pygmée, comme ne amul différence, ne pygmée tuuti. Man ak waxam bi nu mu rëy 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 rëy, ma ne lu tuuti la. Dégg wax ji? Kon kuy suufeel sa patron ba di ne sa patron du la fay, di ne fang sa contrat moral bi nga am ak sa patron, soo attaqué nit sa day nekk lu logique. Yow ku la fay nga attaqué, dañ laa fay pour nga attaqué Ndella Madior. Mënuloo supporter Mame Matar Gueye bu félicité ñi la yónni nag, ñoo mënoo supporter réaction Mame Matar Gueye. Ñu ne la looy xaar, looy noppi, ëffal ak seen buzz, nga ne xaaral ma ñëw wax sama tontu bi de dañ ko dégg. Danga ne sa entourage kenn ñemewu la, kenn ñemewu la wax li ñu wax ci yow. Bi nga jotee sa convocation de, jox nañ la ko. Bii nag mooy convocation à distance, ndax yaa ngi tàkkaarloo télévision kii bi di ma seetaan fële fi nga nekk Tiwaawan, yaa ngi may seetaan. Mënoo nga bañ a dugg si Ndella Madior te nekk Tiwaawan de. Tiwaawan sama mbokk yi ñoo fa nekk, sama papa moo fa nekk, sama maam moo fa nekk. Kër bi nga nekk sama kër nga nekk, maa la héberger yow. Maam Selbe Diouf bu jur waa Tiwaawan sama maam la, te su ma ñëwee Tiwaawan sama kër laay nekk. Ñu may ne lu tax doo fi ñëw, kon war ngaa rusa attaqué ba nga fa bokkul, dañ la fa héberger. Man nag fa laa bokk na, fa la dëkk, sama kër la. Képp ku nekk Tiwaawan du musa attaqué Ndella Madior. Ndella Madior su defee lu leen nakari, dinañ ko woo si suuf, yedd ko li nga ko war a yedd, mais duñ ko attaqué publiquement. Soo raxee nag ñu héberger la Tiwaawan, nii nga mën a mel ndaw, nii rek nga mën a mel ndaw. Daggutu nit ñuy filmer la pour mettre la en valeur, nga foog ne loo wax ci àddina bi nit dañ koy accepter. War ngaa jomm di diggante di diirante mbagg ak jigéen. War ngaa jomm du suufel jigéen, ndax jigéen moo jur góor, ñu war ko yëkkati sa kaw. Jigéen moo jur góor, ñu war ko yëkkati sa kaw. Dinaa leen tegal nag, vous êtes à 2000 et quelques, ñi seetaan bëri nañ. Dinaa leen tegal li war ma ne damay tontu Iran Ndao directement. Waaw, ndax wax na waru yar. Gisuma ku gën a yar Ndella Madior, ku gën a yaru Ndella Madior gisuma ko. Dama am yar, dama am teggin, dama am sutura, damay reetaan rek. Sama aal bi may aal nii, ku ma aalloo ma aal, su ma paree pare naa si, sedd naa guy. Dem nga ba wax affaire intellectuelle bu su may sol ak sama stethoscope tey war kaa sol, nekk sama tenue de travail, mu naqari lool. Ñi nga xam ne jànguñu, mosu ñoo dugg école, complexé. Véritable intellectuel moo jàkkaarloog yéen nii nag, nekk intellectuel boo xam ne nu ko neex mel. Tey su solee blouse, suba mu sol grand boubou, dàq grand boubou.